Nuyu bu baax, papa moo ñu booleeg yow pour ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu bëggoon rek nga defal ñu ay témoignages ci ki nga xam ne moom mooy Alioune Guèye mi nga xam ne moom moo ñëw bees fi nga xam ne moo ci Petrosen Holding SA.
Waaw, baax na. Bon, maa ngi leen di nuyu, merci beaucoup. Waaw, Alioune Guèye de moom li ñuy wax ci moom yomb na. Alioune sama jeune frère la, donc mun naa wax ne ci sama loxo la jaar ba bi mu demee États-Unis. Alors dugg également dans le mouvement PASTEF. Yéex na cee dugg nag. Moom du politique, du vocation. C'est un technicien, un expert comptable. Bon, après Ousmane Sonko, man collègue Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko impôt la ma fekk man mii. Bi mu ñëwee, mën naa wax sax ne bootu ci sama ginnaaw ba bi ñuy samp seen syndicat. Man mii la ñu jël si, maa leen présider assemblée générale bi à la chambre de commerce de Dakar, ñu nommé Ousmane Sonko secrétaire général. Kon xam nga yàgg na ak boy Alioune Badara di dem ba gis ne Ousmane Sonko am na ay problème ci biir administration fiscale, muy organiser ay quêtes États-Unis en sa faveur, te boobu duggagul biir parti bi, parce que boobu gis na ne discours bi Ousmane Sonko doon tenir ak ñi mu àndal, c'était un discours de rupture par rapport à la gestion de type patrimonial de Macky Sall. Donc c'est pour des questions d'éthique, de transparence, d'engagement patriotique moo taxoon muy collecter de l'argent di ko jox Ousmane Sonko ba bi muy dugg ci biir parti bi, parce que après la ci dugg. Kon loolu laa mën a wax ci moom. Ñu jox ko nag une station à la tête de Petrosen Holding, di yaakaar ci moom mu yëkkati boîte bi, taxawal intérêt wu Sénégal ci gestion ressources énergétiques yi, muy pétrole bi ak gaz bi. En tant que directeur général de la holding nag, moom am na aptitude yi, am na compétence bi pour gérer kër gi ñu ko jox, te am na itam qualité d'âme bi, c'est-à-dire njub gi. Donc booy wax daal éthique, moralité, Alioune Badara doomu Sénégal la boo xam ne ku bëgg réewam la. Kon tey li ñu ko jox da ko mérité, te nag dafa impliqué wu ci combat bi. Du sax ay affaire u rétribution. Dégg naa sax ñoo xam dana way way way, ah, dañ ko war a sédd. Non, affaire bi du lu ñuy séddale, c'est faux. Le Sénégal appartient à ceux qui sont Pastef et qui ne sont pas Pastef. Le Sénégal appartient aux Sénégalais. Par conséquent, jox bi ñu ko jox, poste bi ñu ko jox, da koo mérité, non pas en tant que militant de Pastef, mais da koo mérité parce que Sénégalais bu jub la, bu am compétence, bu mën a yore boobu ndombo tànk. Te ñun loolu la ñu xool ci yëf yi, mu nekk suñu mbégte. Te man maa ko yar, man xam naa jukkoom, maa ko yar, xam naa jukkoom, te xam naa ne du tas yaakaaru Sénégalais yi. Waaw, loolu daal moom bu yeboo daal ñu rafet njort. Waaw, liggéey bi tax ñu jël ko, dana ko def, dana ko teg ci yoon. Te am naa njort ak yaakaar ne ak moom secteur bi ñu ko jox day avancer rek jëm ci kanam, waaye du delloo gannaaw ci moom, te lu lëndëm wala lu luub du fa am.
Li ñu ko dénk bari na coow lool. Dégg nga ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a jege naam nee nañ Alioune am na compétence bi qu'il faut. Yow mi nga xam ne peut-être jege nga ko, loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, moom laa lay wax. Xam nga, man je suis un inspecteur des impôts et des domaines. Ousmane Sonko seen patron, bi mu ñëwee impôt fa la ma fekk, ànd ak man nag, wax ma ne ma fii ci ñi ma wóolu man na wékku ci ñoom ci nga bokk. Ousmane Sonko bind na benn livre tuddee ko Pétrole et gaz au Sénégal, chronique d'une spoliation. Ba mu bindee téere bi, daf ko yëkkati jox ko tey actuel président Bassirou Diomaye. Alors mu indil ma livre bi, ndax man ak ñoom, non seulement on est des collègues, Waaye ñoo bokk aussi gis-gis ci réew mi. Alioune Badara ñëw tegu foofu, nekk nag expert comptable de formation, mais intéressé wu lool sur la gestion pétrolière dans le pays. Alors gis naa sax ay bashing yi ñuy def à travers les journaux, waaye dama wax ne ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Article boobu ma lire ci Jeune Afrique, liñ ci wax dara du ci dëgg, parce que pour diriger une entreprise soxlawul muy sa cœur de métier. Déedéet, soxlawu ko. Loolu c'est du management et du top management. Alioune Badara est suffisamment outillé pour def liggéey bi ñu ko sant à la tête de Petrosen Holding, d'autant que lu ko jiitu sax moom loolu da koo yitteeloon, mu def ci ay gëstu, taxaw ci di ci xeex. Kon li ñu ko jox man nag man na ko. Boobu daal wax bu yàqu la, waaye man mii di wax ak yow, lu mat 7 at may représenter administration impôt bu Sénégal ci OCDE ci question ressources naturelles yi. Fi mu nekk nii, bu ma la ubbilee sama portable, amul benn réunion bu ñuy def sur les ressources naturelles dans le monde te OCDE di ko superviser te duñu ma invité. Kon man xam naa bu baax li ñu jox sama rakk, te xam naa ne man na ko te mën na koo yore. Loolu daal laa bëggoon a wax. Wax ji ñu wax ci Jeune Afrique, wax buy yàqu la te dara du ci dëgg.
Jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax. Alors ñu continuer ba léegi di jël ay témoignages ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk. Dégg ngeen ki doon wax sànq, nekk collègue ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, foofee nga xam ne moom mooy ci inspecteur foofee ca impôt et domaine. Alors ñu yeggali ba léegi jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu. Ça fait plaisir ñu fekk la fii. Ñu bëggoon rek nga defal ñu témoignage ci ki nga xam ne moom mooy Alioune Guèye.
Alioune Guèye, xam naa ne man Alioune li ma ciy wax du bëri, ndax Alioune sunu rakk la. Ñun ñoo dëkk côte à côte, suñu ñaari kër yi ñoo taxaloo. Donc kon famille yi benn lañu. Ba pare mu nekk xale ci suñu kanam, nekk xale boo xam ne xale bu am jom la mës a doon, xale bu nangu jàng la mës a doon. Ba ni mu amee ay ijaazaam, kenn mësu ko xam ci caaxaan, kenn mësu ko xam ci xale jamono ji ni ñuy doxale nii. Ba ni mu demee aux États-Unis, bi mu defee cursus scolaire am fii, ba dem def étude supérieure am fii, ba continuer dem États-Unis ba après le bac. Donc mu nekk xale boo xam ne bi yàgg nañ ko suivre. Mu nekk nag un homme de valeur, un homme boo xam ne bi toujours dafa am ñoo xam ne ñi ñoom la tegoon bëtam. Ndax ñun fi ñu dëkkoon, quartier bi ñu dëkkoon, boo déggee grand Badio Camara, ci quartier boobu la dëkk, ñoo bokk benn koñ. Alioune ñooñu la tegoon bëtam. Dafa ne grand yi fi ñu egg nii tey jii, man war naa mun egg foofu. Soo déggee mi ngi koy rappeler, soo xoolee avant les élections, di ko wax ne ko: "Grand, amal looy fàttaliku, ndax ñun ba ñu nekkee ndaw dañ daan xool ci yow pour mën a identifier wu ci yow. Kon tey jii waroo poser benn acte boo xam ne bii rek ça va à l'encontre de ce que liñ la xamee woon démb." Kon kooku nga xam ne mu ngi rappeler Badio yenn valeurs yi nga xam ne moom la daan incarné te mu gisoon ko ci moom. Kon nekk na koo xam ne kii tey jii lii ñu ko jox, moom xam na fan la ko jëmee, te incha Allah dina ko fa def, ndax nit la koo xam ne dafa jub te dafa bëgg lu jub. Alioune xamul caaxaan, xamul caaxaan te doxul ci caaxaan. Ba tax na responsabilité bi ñu ko jox, ñun am nañu yaakaar ne fa mu bëgg, fi ñu bëgg tey jii Petrosen Holding dem fa, moom dina ko fa yóbbu incha Allah. Am nañ yaakaar ci moom.
Moom nag liñ ko dénk bari na coow lool.
Waaw, bëri na coow. Xam nga Sénégal moom dëkku coow la. Dëkku coow la, ndax dëkk la boo xam ne bii tout le monde, bu football jotee ñëpp ay entraîneur lañu, bu làmb jotee ñëpp ay mbër lañu, bu politique jotee ñëpp ay politiciens lañu. Donc fii moom coow du fi jóg. Mais moom nekk na nit koo xam ne kii il a toujours la tête entre les épaules, te coow li mënu ko déstabiliser, coow li mënu ko déstabiliser. Donc kon xam ne xam na fi mu jëm. Moo tax ñun amuñu coow li du ko déstabiliser. Moo tax ñun amuñu tiit ci li nga xam ne lii moom moo nekk ci kanamam, te xam na liñ ko jox lu mu doon, xam na li koy xaar aussi. Donc ba pare ñu nekk ay xale. Xam nga man li ma gën a neex ci mbir mi mooy ñun dañu nekk ay mag daan wax démb ni Sénégal Révolution kese moo ko mën a changer. Moo tax bi ñu déggee discours Ousmane Sonko, mu doy ñu, ñun mag ñi nga xam ne démb ak bërki démb nañ doon xeex contre l'injustice. Léegi li may wax xale yi ne leen ñun bi ñu duggee futteekoo dugg ci terrain bi, xeexuñu woon pour ñun, mais liñ doon xeex pour suñu ay doom la ak suñu ay jarbaat ak suñu ay sët. Kon bu ñu gisee Sénégal tey jii ay xale yu tuuti ngànk ko, ndax boo xoolee tranche d'âge bi fi mu nekk nii ci ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, boo xoolee quarantaine bi la quoi. Te boo xoolee autant tey troisième âge bi ñoo ko yore woon, voire quatrième âge sax ñoom ñoo yore woon le Sénégal. Mais tey ji kon bu Sénégal tegoo ci ay loxo yoo xam ne ay xale yu tuuti lañu, yoo xam ne yi tey jii boo xool ki ci mag boo moytul ay 40, 45 ans lay am, ba pare ñu nekk ay borom bagage, dem jànge fu nekk ci àdduna, xam li xew ci àdduna, ñu jël Sénégal jox leen ko. Am nañ yaakaar ne tey jii Sénégal xar kanamam dina changer, te am nañ yaakaar ci ñoom bu baax. Te Alioune bokk na ci ñooñu nga xam ne dañu war a changer xar kanamu Sénégal. Mais coow li fi nekk nag du ko déstabiliser, incha Allah. Waaw, du ko déstabiliser ndax c'est
Ayam dafa tombeel itam ñu def li nga xam ne mooy exploitation premier baril de pétrole. Alors je pense que itam xel wala sax xalaat xol war na gën a mën a dal ci li nga xam ne moom lañ ko dénk.
Looloo dalal suñu xel, ndax xam nañu ne par exemple lii ñu ko dénk tey jii dina am gestion bu rationnelle boo xam ne bii dinañ ko gérer le pétrole. Ndax tey jii dëkk yi nga xam ne pétrole am na fa, gis nañu ci yenn pays africains yi la fay xew, te Sénégal bii nuroowul ak dëkk yooyu, ndax ñun dañu am ay références ñoo xam ne ñi tey ñooy ay suñu seetu, dañuy xool ci ñoom di gis suñu bopp. Moom moo tax ñun ak ñoom mënuñu nekk benn. Tey ñii nga xam ne yor nañu réew mi, dafa am ñoo xam ne ñi tey ñoom la ñu jël teg seen bët ci ñoom. Gis nañ fi ñoom Cheikh Amadou Bamba, gis nañ fi Seydil Hadji Malick Sy, gis nañ fi ñoom maam Ibrahima Niass, ñoom maam Limamou Laye, ñooñu nga xam ne ay homme de valeur lañu. Donc tey seen ay sët ñoo yor réew mi, ñoo ko ŋànk, te incha Allah li ñu bëgg ci réew mi dinañ ko doxal. Moo tax pétrole ñun jaaxaluñu daal, te bu soobee Yàlla du ñu déstabiliser, incha Allah, macha Allah. Merci beaucoup.
Jërëjëf kilifa gi, ñu koy gërëm bu baax. Ba tey ñu daal di yeggali li nga xam ne moom mooy yile kàddu témoignage yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Alioune Gueye, nekk le DG entrant fi nga xam ne mooy ci Petrosen Holding SA. Ñu ngi nag ba léegi ci bërëb bi doon recueillir li nga xam ne mooy ay témoignage. Dégg nañ yaayam, kàddu yi nga xam ne daal dina koy wax, maamam, papaam, waaye soxnaam itam, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Alioune Gueye, muy nekkoon États-Unis, bokk ci bile projet. Ba tey ñu daal di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, ñu defal ñu témoignage ci ki nga xam ne moom mooy Alioune. Alors maman, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu bëggoon rek ngeen defal ñu ay témoignage ci ki nga xam ne moom mooy Alioune.